Muy actualité politique, ñu dox ko ak Farba Ngom. Nemmeeku nañu ni tey ci suba ba léegi mi ngi ci loxoy pôle judiciaire financier. Mu am ab enquête boo xamante ne doxoon na ci seen diggante. Fi ñu tollu témbe nag, bataaxal li ñu jot mooy moom Farba Ngom placé nañ ko sous mandat dépôt. Donc loolu it nekk lu bees lu yees loo xamante ne fi ñu tollu témbe léegi rek la ñu daal di jël décision bu demee la. Cheikh Tidiane.
Waaw.
Farba Ngom placé nañ ko sous mandat dépôt tey, sa gis-gis ak sa jàngat ci situation Farba tey bu tey bi.
Waaw, soxna Ndaa, sama gannaaw ba ma la ziyaare waate bu baax a baax, di la xamal ni situation bi, ah, xëy na ñu bari peut-être bett na leen, mais man bettuma carrément.
Bettu la carrément?
Non, bettuma. Boo seetloo bi passé, bi mu demee pôle judiciaire financier bi passé. Donc le fait que ñu bàyyi woon ko mu ñibbi nag, Sénégalais yu bari, rawatina moom ay àndandoom farfarandoom mi doon jubilé di kontaan, naan Farba ñibbi na, kenn toppee ko dara, ainsi de suite. May leen def leen ndànk, def leen attention. Si même jour def naa ci, n'est-ce pas, li ñuy woowee interview, xamal leen carrément def leen très attention. Parce que tey Farba bi mu ñëwee ak ay avocat am. Donc dañoo jox dossier bi ay avocat am. Ay avocat am dañoo def xëy na contestation sérieuse. Ne woon naa leen boo xoolee ci code de procédure pénale, article 140 moo leen may loolu. Suñ defee contestation sérieuse, mën nañ leen bàyyi ñu ñibbi. D'ailleurs loolu laa gëm ne contestation sérieuse boobu lañ avocat yi defoon bi parce que fekkul ñu maîtriser fond dossier bi. Fekkul vraiment ñu xam lan la ñuy toppee Farba. Loolu moo tax xëy na biñ ko inculpé, ñoom ñu ñaanoon chef d'inculpation yooyu ñu dem càmbar ko, xoolaat bu baax a baax pour mën a ñëwaat 15 jours. Donc 15 jours après nag ñu ñëwaat, mooy li xew tey nii. Moo tax keroog ba gars yi doon jubilé, ma ne leen def leen ndànk, def leen ndànk.
Bu leen teel a
Parce que Farba, boo seetloo keroog bi mu génnee point de presse ba mu demoon bu benn bu APR, xaw ma benn bokk yaakaar, da ngay gis ne Farba mi xam ne liñ koy toppee dafa tiit. Mooy bi muy téye loxoy teg ko ci kaw di waaj a jooy, lu ne mu def ko. Parce que xamoon na li xew. Sénégalais yi bari wala yenn manipulateurs yi mu féeteel quand ñoo xamul woon li xew, mais Farba xamoon na li xew. D'ailleurs Farba xamoon na ne su ñëwoon tey jii le 27 dañ koy téye. Mandat de dépôt lañ koy yóbbu. Moo tax keroog mu doon def cinéma boobu noonu. Donc tey nag bi mu demee, gis nga ne heure bi yàgg na lool. 10 heures ba heure bi.
10 heures ba 16 heures.
Très bien, da ngay xam ne mandat de dépôt rek moo fa am. Kon donc tey man gëmoon naa ne mandat de dépôt rek mooy am. Man gëmoon naa ne tey bu jàkkaarloo juge d'instruction bi, gannaaw bañ ko leeralee chef d'inculpation yi ba mu gën a leer, ñu inculpé ko, yóbbu ko mandat de dépôt, parce que gëmma ne foofu war na mën a teg ci table ji lu leer nañ loo xam ne mooy tax du mën a dem mandat de dépôt. D'ailleurs ay avocat am xam nañ ko. Boo seetloo Farba bi mu génnee bi passé ba léegi, ay avocat am déggaatoo leen ñu wax.
Waaye déggaatuñ ci kenn mu génn.
Neewoon naa leen duñ wax, dañuy dem gën a gëstu ji pour xool, def le tout ba layal ko baax ki pour mu mën a génn situation bi. Parce que xamoon nañ ne situation bi day très difficile pour ñoom. Maître El Hadji Diouf, li muy bari wax bari wax yépp, waxaatul woon.
Non, gisaatuñ ko woon.
Déggaatoo ko mu wax benn yoon, parce que ñoom ñëpp ku nekk toog naa fi man leen li ma leen di sant mooy dem leen ngeen xoolaat texte yi. Dem leen ngeen xoolaat texte yi boo leen gënee bëgg jàppale seen client. Xam naa si loolu lañ nekkoon, ku nekk dem xoolaat texte yi, waaye gis nañ ne texte yooyu noonu pour ñu génn ci loo xam ne dina mën a défendre seen client ba empêcher ñu placer ko sous mandat de dépôt day difficile. Loo tax tey jii bi ñu demee, li tax waxtaan bi yàgg, ñoom ñoo la gën a xam ni mu demee. D'ailleurs moo tax bi ñu génnee, ku ci génnee da ngay wut foo jaar. Jël sa oto am foo jaar. Très bien, avocat yi bu ñu génnee ku dee da ngay wut sa oto am foo jaar. Maa ngi gis maître Doudou Ndoye sànq bi ko journaliste yi di interroger. Da nga gis ne dafa agité sax, da nga gis ne dafa mer. Dafa mer, mu ngi xas journaliste yi, di leen wax yenn kàddu yoo xam ne peut-être ñoom mën nañ ci gis seen bopp. Ñu ngi koy laaj pour mu dugg ci fond bi, mu lànk na du si dugg. Lépp li ñuy teg mooy lan? Waaw, ay axam ak yelleefam liñ koy toppee waxu ci, mais ak yelleef yi respecté wuñu ko, liñ koy toppee du amul, mais dugg ci. Mais yooyu yëpp dañuy caaxaan. Ñoom ñoo la gënoon a xam ne Farba mënta génn ci dossier bi, mënta ne. Parce que CENTIF du def rapport boo xam ne ay caaxaan la, déedéet. CENTIF lu mu génne lu wér la. Lu mu génne lu wóor la, te dossier bi dañ koo càmbar ba pare ba mu leer nañ, te Farba xam na ne lii mënu ci woon a génne. D'ailleurs looloo taxoon mu avoué lu bari. Newoon naa leen Farba moo njëkk a leeral point bi. Bi mu toogee di wax ba leeral li mu def ak li mu deful, loolu rek firndeel na bu demee jàkkaarloo juge d'instruction mën cee génne. Donc tey jii nag gëm naa ne li ci waroon am ci wàllum yoon rek am na. C'est-à-dire vice de procédure amul, vice de forme amul. Li ko dalee ci waajal lever immunité parlementaire.
Et pourtant ñoom nee nañu jaaruñu ci yoon beek.
Déedéet, dañuy soob.
Dañu bafoué ay ak yelleefam yow yëpp.
Dañuy soob, dañuy soob. D'ailleurs looloo tax mu sax mbir mi jël temps. Mbir mi dafa jël temps ba ñu bari découragé woon naan affaire dafa yàgg. Amul vice de forme, amul vice de procédure. Gannaaw bi procureur santé, chaque jour moo wax ko, bi mu santé, n'est-ce pas, ministre de la justice pour mu bind bureau assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom, parce que dafa am affaire le concernant, ñu def ko. Ñooñu bindaat assemblée nationale tamit bindaat, n'est-ce pas, après kii ministre de la justice, xamal ko ne li nga ñu santoon mat na. Kooku bindaat procureur ne ko li nga ñu santoon mat na. Procureur bind juge d'instruction.
Waaye si bind boobu nag, lettre, n'est-ce pas, de réquisitoire introductif lay doon. Léegi lettre boobu noonu si la koy xamal nag ne ko diw nañ lii lañ koy toppee ak lii ak lii ak moom li mu bëgg. Mu dugal ko ci dossier bi. Léegi bu ko dugal ci dossier bi nag, juge d'instruction bi moom mu am prérogative pour convoquer. Léegi nag ba mu leen convoqué, Farba ak ay, n'est-ce pas, ak ay avocat ba ñëwee, lañ fa waxtaanee ba tax Farba mën a génne foofu demaat këram ba ñu bari di jubilé. Dañoo comprendre contestation sérieuse moo fa amoon. Contestation sérieuse bi fa amoon moo tax ñu bàyyi leen ñu ñibbi ak Farba, ne leen fii ak 15 jours da ngeen di ñëwaat. Man bi ñu waxee loolu, xamoon naa ne 15 jours, 15e jour bi bu ñu ñëwee dañ koy jàpp.
Mais pourquoi kon donc Avocat yi di wax ni teguñu ko ci yoon, gannaaw contestation sérieuse ba, comme ni nga ko waxee, ñu teg ko ci article 140.
Mandat de dépôt lay doon. Waaw.
Yoon may leen ko.
Code de procédure pénale.
Voilà, donc kon pourquoi ñoom ñu génne ni teguñu ko ci yoon te ñu may leen 15 jours? Ñu gis ne levée immunité parlementaire bu Farba Ngom ak lépp ci yoon lañ ko jaarale ba keroog ñu koy mettre sous mandat dépôt, ñu ne yoon amul ci mbir mi. Kon waruñu woon
Manipulation ak incapacité de défendre son client. Manipulation, parce que tey jii bu fekkee da ngay manipuler wala da nga incapable défendre sa client, donc après lan nga mën a wax comme argument solide mooy da respecté wuñu ak ay yelleefam, procédure bi respecté wuñu ko, te alors que ñoom temps yëpp dañ doon wax ne respecté nañ procédure bi. Temps yëpp loolu lañ doon wax. Kon tey bu ñu bëggee gëmloo loolu, da nga naan ñii dañoo incapable défendre seen client. Boo seetloo bari nañ 10. Donc mais 10 yooyu noonu dafa am loi lu mu wax. Loi lu mu wax, bu fekkee 80 ngeen te lii loi wax tegu fi, teg na fi, tegu na fi, te yéen amu leen beneen loi boo leen teg bu koy teggi, da ngeen di dugg. Loolu moo leen dal, parce que juge d'instruction bi mën na nekk benn nit. Yéen avocats yi ngeen nekk 10 personnes ak seen client. Yéen képp képp lii juge d'instruction bi si li mu sukkandiku, bu fekk amu leen ay argument yoo xam ne mën ngeen a défendre seen client, day dugg. Day dugg. Te lii nga gis ni situation bi loolu moo am, amul leneen, parce que tey jii nit ki mën la ñëw rek jàpp la te waxu la lii la, lii lañ lay toppee, mënta ne. Autrement dit que ne ñoom am nañ dossier bi, xam nañ ne Farba lii ak lii ak lii lañ koy toppee, te indi na si yenn éclaircissement yoo xam ne gis nañ ne lii mën ñu def beneen contestation sérieuse boo xam ne mooy tax nit ki ñibbi këram. Donc fan lay mujj dugg nag? Léegi bu duggee nag, après day tax juge bi day gën a xoolaat dossier bi. Bu demee mandat de dépôt, juge bi day gën a xoolaat dossier bi, xool ba xam ndax day dem jugement wala ordonnance de non-lieu lay doon. Ordonnance de non-lieu maanaam ñu dem ba ci biir mu gis ne dara amu ci li ñu koy toppee, dara amu ci, boobaa dañ koy bàyyi mu ñibbi. Waaye bu ñu demee ba ci biir gën a gis ne kii jar na ñu yóbbu ko fi ñuy woowee jugement, day dem jugement. Boobu nag si li ma la doon wax ni si lay ñëwee, maanaam bu fekkee association de malfaiteurs la, wala bu fekkee, n'est-ce pas, blanchiment de capitaux la, wala bu fekkee, n'est-ce pas, escroquerie sur les deniers publics, foofu nag lañ lay attee. Léegi atte yi nag foofu la daan yi di ñëwee. Maanaam foofu la ñuy xamee ndax 10 ans ngay tëdd, wala ndax 5 ans ngay tëdd, wala ndax 2 ans ngay tëdd, ainsi de suite, ainsi de suite. Foofu lay ñëwee, maanaam lu nekk li ñu lay toppee si la yoon nag di ñëw ne la lii de ñaata atu kaso lañ koy tëj. Si la procureur nag di waxee bëgg-bëggam. Comme par exemple bu dee association de malfaiteurs par exemple, mu war a nekk 10 ans ba 20 ans, ça dépend ndax crime la wala délit. Procureur su ko neexee comme 10 ans ba 20 ans, su ko neexee nañ ko tëj 8 ans par exemple. Su ko neexee mu ne nañ ko tëj 5 ans par exemple. Loolu moom procureur bëgg-bëggam lay wax, parce que c'est le maître des poursuites. Après juge bi nag moom mooy décider. Bu dee par exemple blanchiment de capitaux, te loi bi nga xam ko bu baax, article 184 par exemple, bu ñëwee 3 ans ba 7 ans, procureur su ko neexee ne nañ ko tëj 5 ans. Léegi nag juge bi après moom mooy apprécier. Comprendre, amende bi dañ koy tripler aussi, juge bi moom mooy apprécier. Su ñëwee escroquerie sur les deniers publics par exemple, ñu ne nañ ko tëj 5 ans par exemple wala 10 ans, léegi kii nii mooy apprécier, nu mu tuddi, procureur bi mooy joxe li mu bëgg. Léegi nag juge bi apprécier, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est-à-dire foofu jugement nag ngay xamee ndax 2 ans lañ ko war a tëj wala 5 ans lañ ko war a tëj, wala mujj gi daal sursis lay doon, wala contrôle judiciaire, wala bracelet électronique.
Électronique, oui.
Ñu takkal ko mu génn, comprendre. Waaye pour l'instant daal na Sénégalais yëpp jàpp ne donc li am lu war a am la pour manipulation bañ a am. Waxoon naa leen code de procédure pénale, article 140 code de procédure pénale, ku ko bëgg xam demal foofu. Neewoon naa leen ba taay képp ku ñuy toppee article 152, 153, 154, 155, mu ngi ci code de procédure pénale, article 140 bi may wax nii. Article yooyu dafaa nekk ni képp ku ñu koy toppee, boo ñëwee juge d'instruction bi, su ko neexee. Fi may njëkkee un numéro un mooy su ko neexee maanaam mu lancer mandat d'arrêt bu fekkee ki ñu koy toppee dafa nekk en fuite.
Dafa daw maanaam.
Waaw, très bien, si l'inculpé est en fuite, mën na lancer mandat d'arrêt international. Beneen bi, deuxième bi, mandat de dépôt. Bu fekkee kii xam ne par exemple moom la concerné dafa ñëw te aussi tamit ñu toppee ko wàllum luubal, muy article yi ma la wax noonu, wàllum xaalis, te escroquerie sur les deniers publics. Xaalis boobu noonu bu fekkee indi woo ko, dañ lay yóbbu mandat de dépôt.
Bu fekkee alal ji ñu lay toppee yow indiwoo ko, dañ lay yóbbu mandat de dépôt. Wala mu am contestation sérieuse, mooy li ma la wax ne xëy na moo amoon bii passé, moo tax ñu bàyyi woon leen. Wala mu am leneen, mooy lan, nga am médecin assermenté bu def benn certificat médical buy wane ne telle personne, maanaam santé kii, situation sanitaire bi mu yor mayu ko tey jii ñu koy permettre ko tey jii ñu koy def placer sous mandat de dépôt. Comprendre? Donc loolu moo loolu rek moo lay empêché tey jii nga dem mandat de dépôt. Loolu ne may wax ni bu amul mandat de dépôt nga jëm. Lii code de procédure
Mandat de dépôt, ñu ci bëri xamuñu lan mooy mandat de dépôt. Lan mooy mandat de dépôt?
Mandat de dépôt mooy ñu jël la yóbbu la Rëbës, ñu xool xoolaat, kon ne di xool dossier bi.
Dossier bi nekk en cours.
Waaw kay, dafay nekk en cours.
Yow ngay xaarande ci kaso bi.
Ngay xaarande ci kaso bi. Mais xaarandi boobu noonu, kenn atteegu la, na ko ñu ni bàyyi xel.
Présumé.
Déedéet, waaw, ba léegi mën ngaa nekk innocent. Ba léegi mën ngaa ne, parce que mën nga am présomption d'innocence.
D'innocence, ouais.
Dañ lay téye fële, nga dem tëddi en attendant ñuy gën di càmbar dossier bi. Léegi bu ñu demee ba càmbar dossier bi, mën nañ dem ba gis par exemple non lieu, maanaam ordonnance de non lieu, aca génneel, mën ngaa génn dem seen kër. Comprendre? Waaye bu fekkee gisuñu loolu, da ngay dem jugement. Léegi boo demee jugement nag, li ma la wax sànq fa lay xewee. Lii ak lii nii, lii la ci yoon wax, daan yi lii ak lii lay wax, fa la procureur di mën a waxee carrément, ñëpp di ko dégg, comme ni ñu ko defee ci dossier yi passé. Mu naan nañ ko tëj 2 ans, nañ ko tëj 3 ans, nañ ko tëj nangam nangam. Mooy faral statut yi ngay faral gis, le procureur requiert 6 ans de prison, nangam nangam, foofu lay xewee. Mais pour l'instant loolu xewagul. Mandat de dépôt moo am. Farba kenn mënta wax jamono ji ba du fanaan ndungu siin. Léegi day fanaan ndungu siin, kenn yéeneem ko kenn nag, mais bu fa fanaanee na ba pare, après suite bi incha Allahu rabi dinañ ko xool. Ay avocat am wax nañ ko, ñoom nee nañ dinañ def la tout ba génne Farba fi mu nekk. Loolu tamit dina laajaat yeneen procédure yoo xam ne ñoom dañ ci nekkaat gën a góorgóorlu ci côté boobu. Waaye lii lépp na Sénégalais yi jàpp benn affaire.
Ban?
Lii lépp mooy les conséquences, mais causes yi la ñuy fàtte. Xam nga nit balaa nga koy yërëm, da ngay xool ndax si li mu doon def, ndax la mu doon def yenu na maanaa wala yenu woon maanaa.
Teg na ko ci njub wala déet.
C'est très important. C'est très important. Xam nga tey ñun dañoo gaaw yërëm nit. Waaye boo deful dara, bu fekkee yow defoo dara aussi, nit koo xam ne par exemple daan toog di menacer la population sénégalaise, nit koo xam ne daan wane ne yor naa alal, fii laa jëlee alal, alal ji liggéeyuma ko, nit koo xam ne dafa xamal ñëpp ne man samay pexe laa amee alal, nit koo xam ne dafa wax ñëpp ne Macky Sall man naa koy dégg di ko gis rek, man li ma bëgg nay sotti rek, nangam nangam.
Dinaa teg samay pexe pour dund.
Très bien. Dinaa teg samay pexe pour am li may am. Nit koo xam ne daan taxaw di saaga Ousmane Sonko, di wax yenn kàddu Ousmane Sonko, parce que dafa jàppoon ne nguur gi ñu nekk dafa éternel, du mas a jeex. Ba CENTIF def rapport bu leer nañ boo xam ne kenn mënu koo dindi, ñëw teg ko ci table ji. Léegi nag après dañuy bàyyi cause yi, bàyyi lépp, indi yërëmtalu nag.
Yërëmtalu.
Ñun Sénégal, naturellement on est comme ça. Maanaam dañuy bàyyi yow li nga def, bàyyi yow jamono jooju neex gi mu neex woon ci yow au détriment de la population sénégalaise. Dañuy bàyyi loolu lépp, ñëw nag dal ci kaw gars yi naan juge bi waru ko woon a téye, war ñu koon jàpp, manipulation, Ousmane Sonko da cee dugal loxom, nangam nang. Te bu ñibbee Ousmane Sonko dugal ci loxom, ñoom ñoo nekk ay ndaanaan. Comme bii passé bi mu ñibbee, bi Farba ñibbee, dañ ne ay avocat am ay ndaanaan lañ, ñi xamul droit. Dañ ne ay avocat am ay ndaanaan lañ, xamoon naa ne Farba du fa toog. nangam nangam.
Dañu gis ni Farba deful dara, moo tax ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Très bien. Ay Moussa Bocar Thiam, keneen keneen ku ne di génn di kontaan di béggee, fekk dañoo xamul droit ni muy fonctionner, dañoo xamul yoon ni muy fonctionner. Il fallait mu ñibbi. Nee naa chaque jour, justice, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Mën nañ nga ñëw, mën nga ñëw ñu bàyyi la nga dem. Ñi nga àndal yaakaar ah gongo mat na, deful dara. Fekk ay procédure la, dañuy bañ a def vice de forme moo tax ñu bàyyi la nga ñibbi. Mais am na leneen lu lay xaar. Pourtant jamono jooju ñu bari doon nañ xataraayu naan 15 jours dafa bari, an mu tey jeexul.
Jeex na tàkk.
Ñu bari doon wax naan 15 jours dafa bari, dafa bari, an mu parce que yoon dafa am nu muy doxee, moo tax mu doxee ni mu doxee nii. Donc na ko ñëpp jàppee nii te ànd ci gëm Yàlla. Kenn maa ngi gis ci réseaux sociaux yi am ñuy daanu, maire yi di xëm fii di daanu yu demee noonu.
Bëggoon naa caa ñëw sax après. Ci ñi nga xamante ne mooy parparandoo yi Farba Ngom yi. Actuellement kenn ku ci nekk yaa ngi jooy, ñi ngi xëm, ñeneen ñi ca des it ña nga naan fi ñu toll dañ ko teg métit, dañ ko sacrifié, dañ ko teg ci wàllum politique ngir dugal ko ci kaso bi. Fi ñu toll it waa Agnam ñoom it am nañu lu leen metti loolu actuellement.
Waaw, mën nañ am lu leen metti en tant que nit. C'est compréhensible, mais bu mu tax kenn génn fi naan day taxaw, day sànni fii wala day xaañ kii wala day saaga fii. Déedéet, yoon moo doxal, yoon moo tax mu demee ni mu demee. Te ñoom waroon nañu, buñ waroon nañ xam ne lii dina ñëw. Ñoom waroon nañ xam lool parce que gis nañ seen waa ji si li mu nekkoon. Waa ji la mu am, alal ji mu am noonu, liggéey mayu ko ko. Ñoom xam nañ loolu. Liggéey mayu ko alal ji mu am, te ñoom xam nañ ci dara. Ñenn ci ñoom tamit xam nañ ci dara. Da leen neex rek ñuy manipuler nii. Ñu bari nag xëy na mën nañoo daanu parce que dépense bi daan dugg bu duggatul. Donc mën ngaa mer, jooy, xataraayu, parce que jàppal ne ñu bari ñi di xataraayu, ñu bari ñi di jooy, ñu bari ñi di daanu, mooy Farba moo leen daan jox dépense chaque jour. Léegi le fait que ñu tëj Farba, dootuñu gis dépense boobu. Moo tax ma ne lañ looloo tax ñenn ñi di jooy. Mais jooyuñu parce que Farba yoon dafa jalgati yoon ak yu ni mel, parce que xamuñu dara ci yoon. Xamuñu dara ci droit. Am na ñoo xam da leen neex rek ñu génn ni du yoon, du nangam nangam, xamuñu si dara. Billaay, xam boo leen waxoon lii ban procédure la, mënuñu la ko wax, xamuñu si dara. Mais da leen di neex ñu génn manipuler parce que telle personne moo daan yor seen dépense su kër. Tey jàpp nañ ko, ñoom ñu nekk ci ay difficultés. Mais mënuñoo fexe fexe jooy, jël deret jooy ba jooy deret përier fii, wëlbatiku dem yenu jàkka ja, def lu la neex ne kenn du fi jullee, wax lu la neex ba Farba daanam tey du fanaan foofu.
Premier jour kaso.
Manta ne.
Farba Ngom.
Manta ne maanaam tey wax përier, def lu la neex, saaga ñëpp. Saaga ma, saaga keneen ak keneen, ba Farba du fanaan foofu tey. Manta ne.
Tey Farba fa lay fanaan.
Waaw.
Mais tey boo ma imaginer les Farba actuellement nii, bu ñu ne ko mandat dépôt, kon ma nga ca yoon ba. Pour ñu koy waaj a yóbbu Rëbës. Noo ma imaginer les Farba?
Jaaxle.
Maanaam comportement Farba tey, noo ma ko imaginer les?
Jaaxle, jooy. Xam nga keroog nii la may bii. Inculpé, dañ la inculpé rek, maanaam xamal la lii ak lii lañ lay toppee, nga ñëw ne nii ne nii ne nii. Tey xam nga keroog ay rongañu xol moo doon génne. Tey rongañu ba tey génne.
Mi ngi naan ay suma yëgoon.
Oh, Macky, Macky, Macky am na problème tey.
Macky am na problème.
Parce que Farba Macky rek lay xalaat. Parce que danaan lu mu dugg Macky ko ci dugal. Lu ma am Macky tax ma am ko. Fu ma jaar Macky moo tax ma jaar fa. Cëy lii, oh oh oh, ñu daan lekk sama xaalis, gisuma ci kenn, ñëpp daw bàyyi ma. Oh oh là là. Oh.
Farba nii lay def.
Nii la Farba def tey, nii rek la mën a def, kenn yéene ko kenn, mais nii la mën a def tey. Parce que day xalaat ba mu daan neex. Da koy xalaat am ñu ko séqaloon. Ba benn jour sax doon na wax kàddu yu am solo yoo xam ne soxna Ndeye Astou. Neewoon na te xaar ci lool nag. Mooy fi Farba di leeralee. Ne dina leeral mbooloom ñëpp. Tey du Farba rek koy jooy. Soxna Ndeye Astou, waaw.
Tey du Farba rek ay jooy.
Du Farba rek koy jooy.
Kan ak kan ak kan ak kan ñoo nar a jooyaat tey?
Tey du Farba rek koy jooy, soxna Ndeye Astou, xaaral rek.
Ayca ayca.
Farba Ngom ba Lamine nekkul sama biir poche. Les gens camarades de l'APR, il faut que gars yi jóg. Waaw, il faut gars yi jóg. Du ma tudd tey nag, tey ñëw pour di tudd turu kenn. Xëy na des moments à venir dina am ñoo xam ne dinaa leen cokkaas, ñoo xam ne ils ont tous les privilèges, am nañu am mbir yi bëri te mbir mi jarul leen dara. Dinaa ci tudd un à un, deux à deux, trois à trois, ba mu leer nañ. Te loolu sama xalaatu bopp laay wax et je suis libre.
Moo tax ma ne la.
Làmmiñam damul ci poosam.
Très bien, am na moment buy ñëw dinaa tudd un à un, deux à deux, trois à trois, quatre à quatre. Maanaam Farba da doon xaar moment propice pour mu yoole gaay yi. Moment baa ngi door a jot. Jàppal ne Farba yoon bi yëpp mu ngi naan oh ay waay ay waay, xamoon naa ne lii dina ñëw, mais baax na, dinaa leen tudd un à un, deux à deux, trois à trois, ñoom ñëpp laay tudd. Fi mu ne Farba mu ngi xalaat gars yi. Association de malfaiteurs bi par exemple. Ñi ci laal yëpp, Farba mu ngi bind seen tur ci yoon bi. Ba mu jooyee ba pare dina xamal ne du doon man kase, ñëpp lay tudd. Farba ñëpp lay tudd, ñëpp, tout le monde. Ñi ci laale, ñi mu daan liggéeyal, xaalis bi mu fi mu jaar, waa moo xam waa dafa am, n'est-ce pas, inspecteur bu nekk trésor bu ci jaaraale. Parce que Farba mënta dem xaalis bi dugg rek jël alal ji. Faa mu am ñu ko yombalal mbir yu bari. Dina yeneen politiciens yoo xam ne tamit jàpp nañ ci ñoom ñëpp, Farba dina tudd un à un, comme ni mu ko waxee, un à un, deux à deux, trois à trois, quatre à quatre, cinq à cinq ans. Ñoom ñëpp lay tudd. Mu nekk nag Ñëpp la Farba di tudd.
Ñoom ñëpp dina leen listé.
Dossier bii, comme la avocat bi waxoon ne bu daanoo Farba, bu daanoo ñi daan dina bari. Sondage yaa ngi koy farlu. Bi avocat bi waxee ne Farba bu daanoo ñi di daan dina bari. Jàppee ko nii tey, bu tey mooy Farba daanu na parce que dem na mandat de dépôt. Dina leeral yeneen yoo xam ne avocat yi la koy bàyyil ba dossier bi. Fii ak ay fan di nga dégg si dossier Farba bi, di nga ci dégg yeneen nit. Del xool lu leer laa lay tegal, di nga ci dégg keneen ak keneen. Waaye fi ma ciy daanale mooy Ne Sénégalais yi ñëpp xam ne situation bi xew tey ñii, bu ci kenn jaaree di manipuler, bu ci kenn jaaree aussi tamit di yërëmtalu.
Mooy fan?
Lu waroon a am la yoon moo.